Dudu, maa ngi woon ci Mama Lamine Gora Sock. Nañ ci xaar benn combat éclair. Xeex dana am ala kulli xaal. Mama Lamine kuy daje ak moom dana xeex ak yow. Donc na Gora Sock sóor xeex boobu ci Mama Lamine. Xeex boobu am na avantage ci Mama Lamine, mais am na avantage ci Gora Sock. Gora, bu ñu xoolee masse bi, moo gën a diis. Bu ñu xoolee it, moo sut ci taay. Donc li mu war a bëree Mama Lamine mooy Balla Gaye de Modou Lo. Mooy da ko war a naturaliser ba noppi, imposer ko dooleem pour daan ko. Gora Sock diggante ak Mama Lamine warta samp jaaga. Bu sampee jaaga du baax ci moom. Li may wax, damay bëgg mbër yi di ci tirer profit ak seeni entraîneur ak seen staff. Gora Sock warul samp jaaga digganteem ak Mama Lamine, maanaam warul samp xeex. Moo sut, moo ëpp. Mama Lamine, avantage am ci combat bi yëpp mooy mu jéem a toucher Gora Sock ba juumloo ko. Donc na Gora Sock toog ci ay tànkam, sàmm ay tànkam. Ndax Mama Lamine, xeex bi mu koy gëmloo, bëggu ci dara. Da koy bëgg a toucher, fekk si ko ci ay tànkam, wala mu toucher ko, gëlëmal ko ci bëre bi jàpp. Ci ma wax ci combat Mama Lamine bi ak Gora Sock. Mama Lamine, combat bi mu am ak Gora Sock, combat d'encouragement la ci diggante Siteu, Lac de Guiers. Tey su Mama Lamine daanee Gora Sock, dina am moral bu muy def dudu ci combat Lac de Guiers Siteu. Waaye ki muy dajal dafay gaynde gu blessé du Gora Sock. Dafa am ci combat bu mu jugee, boo xam ni mën naa wax ni Balla Gaye la woon sax contre Modou Lo. Ndax keroog bi muy dajeeg Fils de Balla, keroog gis nañu Balla Gaye keroog ci stade beeg ñoom Sa Thiès. Keroog bi muy dajeeg Fils de Balla, keroog Modou Lo daa bàyyi lépp lu mu jàppoon, ñëw ànd ak ñoom Franc, ñëw dooleel ko. Gora keroog ñàkk combat boobu jooy. Kon mu neex mu naqari, il doit se racheter. Waaye nag na xam ni ki muy bëree, il est très rapide. Mama Lamine du mbër moo xam ne dafay hésiter ci action. Mbër la moo xam ne aussi xeexkat la. Du ñu jël kii, xam naa gars yi tey waxtaan bi. Salaamaaleykum.
Incha.
Kilifa gi, tur bi ak fooy wootee?
Waaw, maa ngi tudd Xalilu Fati.
Xale lu Fati.
Waaw.
Xanaa an ko mandi bari mandin kola.
Waaw.
Xale lu ñoo ngi lay déglu, kan mooy sa mbër?
Ñu ngi lay siyaar ah Bourguel, ñun Ama la ñu si war de.
Borom ndel bi.
Waaw, borom ndel bi, double nationalité.
Walaay ndeysaan.